Aca jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat fii beneen kilifa, kooku mooy oustaz Ahmad Sarr. Te nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, du ma ne xam-xam mooy li nga xam ne saa su nekk mu ngi koy baaxee lii di jaam Yàlla yi, rawatina lii di ay taalibeem di dongoom. Waaye dinañ ci waxtaan lii di xew-xewu jamono, ndax am na loo xam ne lu doy waar gis na ko fee di Assemblée nationale. Dinañ ci yaatal bu baax a baax. Oustaz Ahmad Sarr, mu bàyyi nga nuyoo mbokk askan wi lay safoo 221 people.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia lahum bi ihsan ila yawmi din, ama baadu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Acca oustaz, fa may tàmbalee damay ñëw ci ndaw ñi, waaye damay ñëw ci ñi nga xam ne jëm nañ mag te lii di ut lii di liggéey da leen a të, affaire bi dëgër na, jafe-jafe yi bëri nañ. Ana ñooñu suñ ñëwoon ba ci sa wet am yoo xam ne diis nañ la ko, nan la ñuy def ba saafara loolu, saafara ci ñoom?
Waaw, alhamdulilah. Jamono ji nag dafa nekk jamono joo xam ne dafa laaj kenn ku nekk da wut liggéey pour man koy am. Te liggéey doona loo xam ne jafe na, jafe boo xam ne nit jàng na xam ay diplôme am te liggéey te ko. Nit it am na xalalam waaye mën a liggéey ca alal ja te ko. Nit it am na place, ñu jox ko place waaye mu liggéey ca te ko. Waaye alhamdulilah, Yàlla baaxee nañu ba koo xam ne ñëw na ba yegg si ñun. Bu toogee jàkkaarloog ñun wala mu wax ak ñun ci téléphone, ñu déggante, incha allah am na bunt buñ koy jaarale boo xam ne liggéey dana ko am, diplôme yam dencoon ba jënax di ko lekk sax, incha allah dana beesaat ci moom, ndax danañ ko jël mu liggéey ci place ak place bu mu bëggee rek, ak moo xam nam jàngee xoon ci ay këyitam. Loolu dana ko amee liggéey ci loola, incha allah. Ku fi ñëw danañ jaayante yow ci loola, ndax am nañ ci pexe, am nañ ci ay yoon, am nañ ci ay xalaat.
Jërëjëf oustaz Ahmad, am na solo ci tontu boobu, waaye damay dellusiwaat ba léegi des foofu yaatal. Damay ñëw ci jamono jiñ toll, xëccoo dafa bëri, rawatina ndaw ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi xëccoo ak ñi nga xam ne ñu ngi xëccoo lu mel ni place. Lu ma ne place nag yaatu na, mais mbiram xëccoo, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xëccoo bëri na si jamono. Bëri na loo seq ak nit rek yaa ngi xëccoo pour loola féetee yow. Suñ doon wax jamono jiñ toll ni jamono giiroo la, loolu nag waxu saalum saalum la. Gëppalante mooy dara tegee na ñu ngi koy xaccoo, kenn ku ne ne maa koy moom. Ndax place yi nga xam ne lañ war a toog pour liggéey, da nga gis kii ne ca man ne ci, waaye may xacci pour jot ca place bu mu nekk sama alal. Da nga gis itam koo xam ne amul sax place, waaye gis place su jàmbur mu ñëw mu jaral ko mu dem ci sëriñ si maama ni ñu ñaanal ko pour mu jël place bu ba teg ko ci loxoom. Waaye man Ahmad Sarr nag, képp koo xam ne ñëw nga ci man, place boo bëgg a xaccoo pour teg ci sa loxo rek mu doon sa xalal, boo ñëwee incha allah danañ la xaccal loola ba tegal la ko sa loxo nga téye ko, ndax xaccoo mooy li lay xaccal mu ñëw. Comme da ngay xaccoo nag te yow mënoo ko xaccoo, demal ci ñi mën a xaccoo ñu xaccal la loola mu ñëw tegee sa loxo mu doon sa liggéey. Loolu incha allah ku ñëw ñu jëflante ko yow.
Tarkalla. Aca yàgg naa am yóbbante boo xam ne xam naa yow yaa am sens bi ci li yow laa koy njëkk a jaarale. Ñu bëri dañ ma koy wax, dañuy yaakaar rek muy tas to xamuñu lan moo gàllankoor ci biir, lan moo lënt doon lënt lënt bi.
Waaw, yaakaar gu tas bëri na. Nit dana yaakaar dara ba dara desul lu dul mu jot ca loola, mu dem ñu gàntal ko.
Bëri na.
Nit dana toog waxtaan ak nit mu dik ko, mu dem war a jëli wala muy xaar ñu woo ko, duñ ko mos a woo. Te it du mos a jóg dem jëli ko, am lu ko gàllankoor. Loolu nag foo ko gisee rek xamal ne borom ay rawaanam dafa diis. Àndandoo bi ne ci moom moo koy fiire ba di ko fiire warsagam. Gis nga jigéen nu muy fiiree borom këram ci moromu jigéenam, noonu la àndandoo rawaan di fiiree nit ci warsagam pour mu jot ca loola. Waaye li mën a xew mooy ne heure boo xamee ne ñëw nga, am nañ ay sunguf yoo xam ne suñ ko joxee nga suuru ko, incha allah yaakaar gu tas googu dana jeex ci yow. Wala saafara boo xam ne da nga koy xëy de sotti sa loxo di ko raxasoo, soo ko defee incha allah lépp luy indi yaakaar gu tas rek yow Yàlla dana la muccal ci loola incha allah. Loolu mu ngi si ñun.
Jërëjëf. Acca gannaaw laaj bi ma bëgg a samp, du fekkee ne taamu amu ci, ndax jamono jiñ toll nii taamu dee am, mu di lii di soxna yi ak ñii di borom kër yi. Ñi nga xam ne dañuy bëgg a fas mu jafe leen, ak ñi nga xam ne bëgg nañ lii di borom kër it mu jafe leen.
Waaw, wax nga dëgg, lu bëri la si jamono sax. Da nga gis góor goo xam ne yor na xaalisam, jekk na, Mën na lu ne, waaye pour mu dem fas soxna sax mu të ko. Kum dem rek mu dàq ko. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw ba ci yow na la man de jigéen ju ma waxaat ne yow laa bëgg, bu subaa du waxaat ak man. Wala ku ma am yaakaar pour dem pour bëgg koo takk, kaneen ñëw njëkk ma ca kooka. Loolu nag foo gisee waa jooju, xamal ne ni yéen moom ci boppam yaramam moo tilim. Yaram nag bu tilimee, ma ne soo fexe mukk ba sol yére bu weex, yére ba rafetaat. Jikko ji noonu la, naka noonu itam noonu ngay demee ci ku góor ki. Du nga ku góor ki dem ci ku jigéen ki du sotti, ku jigéen ki itam bëgg ku góor ki, mu taxaw dem takki keneen bàyyi ko fa. Loolu yëpp li koy indi nag, yaram bi ci boppam moo tilim. Buñ ne yaram bi moo tilim nag, la koy dindi du ndox kese ak saabu moo koy dindi. Kooku dafa am lenn si xeeti ñaan yoo xam ne dañ la ko defal. Te xeeti ñaan yi dafay composé wu ci ñetti mbir. Dañ la jox na la sangu lii. Boo sangoo lii mu setal, ñu jox la na la saraxee lii. Nga génnee sarax boobu, ñu téye suñu kurus, liggéeyal la ci Yàlla, ñaan ko Yàlla. Boobaa lépp loo xam ne nii lu taxoon mënoo xam jëkkër wala mënoo xam jabar, da nga tàggu loola ba loola ñoo fekk si la. Su boobaa bu dee góor la, jigéen ñoo koy daw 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 jëmal si ko. Bu dee jigéen itam, góor ñi ñoo koy xaccoo, waaye dootul moom mooy xaccoo. Kon jëkkër dana ko yomb. Kon ku ñëw bëgg jëkkër, ñu ngi sungu boo xam ne boo ko suuroo wala nga sangoo ko, incha allahu da nga gis ne kon jëkkër dana ñëw. Bu dee góor la itam, jabar dana ñëw ci moom, incha allah.
Waaye ci jigéen ña, jàppoo ne taamu da ci am.
Waaw, taamu mën na cee nekk, waaye jigéen joo xam ne àndandoom dafa fiir, kooku góor gum mën a taamu, bu dikkee si moom du sotti. Jigéen ñi nag war nañoo bàyyi taamu, day am. Waaye nag loo taamu taamu, bëri na si biir taamu li la ko indil, sa àndandoo bi ci boppam moo lay poussé, ku ñëw nga ne du kii, ku ñëw nga ne du kii, ba yow doo taa dajati kenn nag, mu da loo xam ne musiba la ci yow. Waaye bépp jigéen boo xam ne yaa ngee tànnatu, demal si sëriñ si ñu xoolaal la, wala boo ñëwee fii dañ la xoolal, wan la sa tànnatu gi dowul ne sa xalaat ngay jël di def li ngay def, tey woo ko, sa àndandoo moo fiir ba di la tànn loo tax xamoo loolu. Waaye boo dikkee loolu dana jeex ba tànnatu googoo jeex ci yow, nga dajee ki nga xam ne moom mooy sa bëgg-bëgg, incha allah.
Jërëjëf. Gannaaw ba ñëpp defee ñaan ba pare, fas am diggante mu di denclante, dañ ci am na luñ ciy namm mu ciy juddu, mu di lii di doom. Am ñoo xam ne pour ñu am doom da leen di tëwit, waaye nag am na ci góor ñoo xam ne dañuy am feebar buñ naan tële. Ñaar yooyu noonu.
Waaw, bëri na de, bëri na de. Da nga gis ko takk jabar, dara du ko jot, waaye ba mu takkee soxna rek, ndeysaan, mu am jafe-jafe boobu. Da nga gis jigéen joo xam ne tam dana sëy lu mat 10 at wala lu mat 20 at, doom ci boppam du ko mën a am.
Jafe ko.
Loolu nag danaay wax ne li koy faral di indi mooy ku jigéen ki dafa am lu nekk ci moom lu doxut feebaru docteur. Li ne ci moom nag fekk dañu ci moom, doom du mën a ñëw ci moom benn jamono. Te lépp loo xam ne jigéen nag, maanaam ji mu ngi dal jigéen muy am doom, loolu yëpp a ngi ci moom. Waaye nag pour doom ji dikk ci moom dafay xaw a jafe. Loolu nag foo ko fekk rek dafay laaj sarax. Sarax bi nga xam ne moom la yaram bi laaj, moom ku jigéen ki na góorgóorlu ba ut ko, ñu wax ko sarax bi, ñu génneel ko ko, ndax dañ ko koy xoolal, wax ko ne ko sarax bii nga war a def, soo ko defee incha allah da nga tàggu li nga xam ne moo ne ci yow. Te danay wax ne jigéen bi nga xam ne doom da koo të, heure boo xamante ne mu ngi nekk ak borom këram bokk benn lal, moom àndandoo bi mu ànd muy rabam, te kenn ku ne da nga am àndandoo. Àndandoo boobu mooy dox digganteem ak borom këram, ba su nekkee ak borom këram pour mu mën a yëg boppam sax da koy tax. Ñàkk yëg boppam googu nag, noonu lay demee ne àndandoo boobu nag mooy jël lépp luy bànneex digganteem ak borom këram. Nu mu koy jëlee noonu nag, noonu laay jëlee itam li nga xam ne mooy wàllu doom. Rab bi dana faral di jur, waaye yow doo mën a fexe ba jur doom. Loolu nag foog nga dindi àndandoo boobu, waaye dañ la koy xoolal, wan la ko sarax yi génn nga def ko, incha allah doom dana la yomb. Danañ ko liggéey nag ci ay saafara, liggéey ko ci ay ren, liggéey ko itam ci benn saafara boo xoolee dañ koy boole yàpp, nga togg ko lekk ko, incha allah doom dana la dikkal. Bilaa sakkin, balaa 3 weer. Su la fekkut nga ne si 2 weer itam si ëmb, dana la fekk yow mooy yaa ngi nekk si benn weer, waaye 3 weer moom duñ ko def mukk te ëmb taxawut ci yow. Bu dee ku góor ki itam nag, ma ñëw foofu. Dafa am ay garab yoo xam ne dañ ko koy jox, su ko naanee incha allah dana tàggoo ak loola. Fekkee na ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk yaa ngi ragal sa bopp, wala sëriñ bi xool, wala man ma xool ko, wala na la ñoom ñaar ñi kenn ku nekk doom tëna la, dañuy bind loo xam ne suñ la ko joxee lii da ngeen koy naan guddi yàgg yàgg sa borom kër. Bu dee itam beneen bi suñ ko toggee itam dañ koy boole yéen ñaar ngeen bokk ko yàgg sa borom kër, ngeen lekk ko julli gee tëdd nelaw bër set. Sëy boobu guddi googu bu ngeen sëyee du ngeen ko def ñetti yoon mukk te doom taxawu seen diggante ñaar. Kon loolu mën nañ ci góor gu tëlee, boo ñëwee ñu dindil la ko. Jigéen ju të am doom, boo dikkee danañ la ko dindil.
Ba ci jigéen, ndax amut leneen loo fa mën a yokk, jigéen joo xam ne règle am xaw ma nuñ koy waxee, day arrêté.
Waaw kay, waaw, mu nga lu sonal jigéen ñi la, jigéen ji tuur deret rek. Da nga gis koo xam ne dafa am feebar bi, Feebar bi nga xam ne moo nekk ci moom muy feebaru tuur daret. Moom nag mu jàpp ne régalam moo normalut. Waaye olof itam moo ko tuddee régal bu normalut. Su boobaa nag boo jàppee ne sama régal normalut, da nga xam jafe-jafe. Te téere yi dañoo wax ne xaada la, mooy maanaam fi nga baaxoon di gis muxtadaadatun, aji baaxoo ji ki nga xam ne da doon gis régal bi si 5 fan wala 3 fan, su ko rombee gisul ko, nee na 20 fan ba 25 fan, su boobaa war na dem mu dem seeti loola. Waaye bépp jigéen si gàttal boo xam ne da ngay gis régal, régal boobu réglewul, boo dikkee am na luñ lay jox boole ko ay xob, jox la nga togg ko naan ko, incha allah boo ko defee tey bu arrêté wut, bu subaa heure ba nga ko naanee 24 heures balay matee, incha allah nga tàggoog deret yow nga xam ne moo doon tuuru ci yow, te loolu dootu amat, ndax feebar la boo xam ne dafa ne ci yow, bokkut ak deret bi nga xam ne moom lañ tuddee deretu mbaax. Kon boo ñëwee, kon jigéen ju ñëw ci ñun daret boobu jaaxal la, boo dikkee danañ ko dindi incha allah comme ni ñu ko bëggee.
Tarkal, jërëjëf. Acca, ndax am na loo xam ne Yàlla dénk na la ko ci boole diggante wala boole ay diggante?
Waaw, loolu moom barakallahu. Te lii ma wax am na ñoo xam ne suñ ko déggee danañ wax ne lu wér la. Jëkkër ak jabar àndoom yàgg ñu tàggoo, ñu bëgg leen a delloowaat ñu sëy, donte kon ku jigéen ki danoon moom dootu dikk fii di ku ko gënal, mbokkam yépp ànd bañ ne ku jigéen ki dootu ñëwaat si ku góor kii. Boo ñëwee ci man Ahmed Sarr, incha allah, ndaw si lu métti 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 ay woy juróom ñoo koy teg ci sareet wala teg ñu tegal ko ci oto, andil la ko, wala ñu xool na la ñëw fii ñu waxtaan ñu dajee. Te li may wax nii maa ngi koy liggéey, te am na ñoo xam ne buñ seetaanee lii déglu ko danay wax ne lii xaqiqatan lu wér la, bila sakkin, amul benn sikki sakka.
Tarkal.
Kon su boobaa kon képp koo xam ne sa soxna dafa dem, nga bëgg mu dellusiwaat ci yow, boo ñëwee boo jaayanteeg man incha allah sa soxna dana dikkaat te di sa gannaaw di la togga reer ngay reer, te su boobaa kenn du ci man dara. Loolu moom xam naa ci may bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom macha allah.
Tarkal.
Waaw,
Acca, am na yu nekk dañ ko daan am, mais dañoo dem ba toll ci diggante, maanaam ñenn di wooye dañ leen a liggéey ba mënatuñoo am dara. Ku mel noonu loo mën ci diggante bi ba saafara ko?
bëri na te mën nañ si dara itam ba dindi liggéey. Gis nga liggéey, boroom xam-xam bu ñuul moo ko man dindi liggéey. Ndax liggéey du liggéey nit ki muy mu dof, wala liggéey nit ki mu yàqu, wala liggéey nit ki mu feebar, wala liggéey nit ki xalal ju mu xamoon yépp seey, kooku boroom xam-xam bu ñuul moo koy def. Te man sama bopp xam-xam bu ñuul Yàlla may na ma ci lu bari, moo xam ma jëfandikoo ko wala ma ñàkk jëfandikoo. Waaye doomu aadama bu ñëw ci man nag ma gis ne yow mi dina liggéey, wala nga ñëw ne ma man dañ ma liggéey ba sama xalal taxawatut, lu ma am mu tasaaroo, boo dikkee ke rek incha allah danaa la dindi loola ba nga tàggoog loola te doo ci xam benn jafe-jafe, ndax liggéey la te liggéey dañ koy dindi. Suñ ko takkee mën nañ koo tekki, suñ ko sulee mën nañ koo suli, suñ ko ajee mën nañ koo xajji, fépp fi ñu ko mën a def rek boo dikkee si Ahmad Sarr incha allah mu dindi la liggéey boobu ba liggéey bi set si yow, dootaa feebar, dootaa yàqule. Kon yàqule xalal na ngeen jóg jaayante ci mu dëñ, ndax xalal xam ko dafa métti. Te xalal ak doom ñooyam benn bu nekk da ngaa sax ci xol. Comme dafa sax ci xol na bu génne sa xol day métti. Kon nañ fexe kon loolu ñu ut ku ñu ko dimbale. Ku ñëw si ñun na bu soobee Yàlla xalal ji nga xam dañ la ko sangel, ñagal la ko, escortel la ko ba nga xam ne dootuma dañ sa loxo incha allah.
Tarkal. Acca, am na ñoo xam ne dañu nekk ci place muy dox doxu kàkkatar, ñi ubbi place it muy xaw a sooxandi, ñu bëgg di koy ñaan lu wala ñu bëgg ñoo xam ne ku mel ni yéen da koy yëkkati ba mu kawe wala muy gën a taw fiixe.
Waaw, li alquran wax rek, wa rafa'naahu makaanan aliyyan, maanaam yëkkati place ba mu jóg ci kaw, lu mën a nekk la.
Loolu lan nga ci man comme genre ñaan?
Maa ngi secret boo xam ne suñ ko bindee jox la nga sangoo ko. Secret bi mën naa wax tur bi rek, muy samsul xamar. Samsul xamar mooy jant ak weer. Bu bëccëgee jant yi bu leeree, bu génnee, est-ce que jar na taxal làmp?
Mukk.
Guddi nag moom itam tey làmp bi da tàkk, bu tàkkee est-ce que jar na di taxal sondeel?
Déedéet.
Kon loolu laa lay yëkkatee ba sa mbir jox ci kaw place bu bañoon a dox, ma jaayante ak yow, jox la li ma la jox, jox la liggéey bi nga sangatu ko wala nga sul ko ca place ba, li nga bëgg da nga ko xam. Te maa ngi si boo xam ne soo ko dafa am lu ñu koy booleet, nga gas ko sa place ba sul ko wala nga takk ko ca place ba, gisuma kuy mën a xëy soo ba ngoon jox dala xañ yow nga jaay lu tolloog la ngay fayee lu yaas wala lu ëpp la ngay fayee lu yaas yow.
Tarkal.
Te boo jëloon place bi 50 000 nga war a fay weeru dee ma fay 50 000, mën naa la garantal na le ma jox la samay ñaan, jox la samay mbir nga jëfandikoo ko, heure boo xëyee mën nga jaay la ëpp la nga luyee place ba. Te place fekk yaa ngi ko ubbi te mënoo jaay lu tolloog la nga war a fay lu yaas par weer, c'est bon nga tëj place ba.
Acca.
Waaye place bi dox doxu kàkkataar, boo ñëwee ma làbbalil la ko ba mu gën a gaaw vite vite, macha allah.
Tarkal. Acca, réccu dee fekk jëf wees mu ngoogu, waxuma ko, dégg ngeen fi oustaz Ahmad Sarr daanele. Képp ku ci bëgg a yëkkati ko rek mu ngoogu, jéemal ko woo, di ngeen di fekk contact yi di daw ci suufu barre d'écran bi. Acca, waaye dama ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a siiw.
Alhamdulilah. Léegi nag ku bëgg ñu bëri bëgg nañu siiw, mais siiw boo xam ne day ànd ak koom-koom. Waaye siiw ñu lay tudd doo amoo dara moom.
Musiba la.
Moom musiba la.
Musiba la. Yaasu billah. Loolu yàlla na si Yàlla musal, siiw goo xam ne àndut ak kaaraange.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Man damay wax ne lépp lu may liggéeyal doomu aadama ci wàllu siiw rek dafay ànd ak kaaraange. Ndax bu si kaaraange jiituwul du baax. Képp ku bëgg a siiw, boo ñëwee am na fu ñuy jaar ak yow. Siiw nag baax na, tey siiw it am na su num gënee. Dégg nga li ma wax ji de? Siiw baax na, am na su num gënee. Boo déggee ma ne siiw baax na mooy lépp looy yëngatu rek bëgg nga nit ñi dégg la ci. Liggéey bi sax bëgg ngeen nit ñi dégg leen ci. Xatal an ñun ñi itam fi ñu nekk nii itam liñ nekk nii bëgg ni doomu aadama yi dégg ñu ci. Waaye nag boo demee ba nit ñi dégg la nag, na fekk nga xut loo xam ne soo ko préparé ak yàqu-yàqu du mën a xam ci loola. Kon boo ñëwee bëgg a siw, ñu ngi ak benn téere boo xam ne soo ko takkee sa dënn da nga siw. Soo ko mënta takk sa dënn, jëlal téere boobu dugal ko sa poos. Soo ko dugalee sa poos, incha allah fekk téere baa ngi sa poos, ndem nit ñaa ngi xëy la tudd téere rek, foo jaar nit ñi tudd la, foo jaar nit ñi jox la. Te téere force ñu tudd ko. Moo xam téere bi alxuraan la, moo xam téere bi lu mën a doon, waaye téere moom téere rek la. Te it foo xëyee da nga gis ko jël téere yóbbu ci sëriñ mu koy ëwlul. Fekk nit ñaa ngi ëwlu téere, fekk nit ñaa ngi takk téere, fekk nit ñaa ngi jàng téere, xamal ne kon sa mbir moom sa kaw ca kanam, sa mbir moom dara dootu mën a yàqooti kon suba incha allah. Kon loolu moom macha allah, képp ku fi ñëw rek boo ñu wooyee téléphone wala nga ñëw fi rek danañ ko liggéey ba nga ne man maa ngi doog a dajee ki nga xam ne neen la ma doon xut jox na ma ko incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Oustaz Ahmad Sarr, am na solo fi nga xam ne foofu la nga jeexale, desatut lu bëri ñu tëj seen émission. Acca dañ naan coow dugg fee di assemblée. Foofu nag bëggoon nañu, comme ni ma ko waxee woon sànq, lan nga fa gis ak lan nga ñu fa mën a wax jamono ji ñu toll?
Waaw, doy na waar te yéeme na, kéemtaane na, ndax assemblée nationale barab bu yëngatu la, kër gu doy waar la. Te jamono ngi ñëw, yàggu dara, bu la neex nga ne 2022 rek da nga si gis ay jafe-jafe yu métti métti.
Xoo jàmm de.
Yu métti dana fa am. Xam nga lu tax? Nañ ñaanal président assemblée nationale muy Moustapha Niasse, yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér.
Amiin.
Waaye nag nañ bàyyi xel. Gis nga buñ bàyyiwul xel, la ma gis assemblée nationale, xeexante yu métti mu ngi ci. Te am na ci kenn koo xam ne pour bëgg a jóg toog ci barab bi gën a kowee rek mooy jiite ñëpp rek moo ko tax a jóg. Te kooku tey mu ngi koy jaral lu nekk, mën na taxaw def loo xam ne mën na yàq lu baree bari. Waaye nag li gën a am solo mooy nañ def ñaan Moustapha Niasse, yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér.
Amiin.
Te gëm nañ ne dana fi yàgg, waaye nañ bàyyi xel bu baax ci assemblée nationale.
Loo bëgg a wax waaye?
Ndax lépp luñ fay gis dawul loo xam ne luy jagal la. Luy yàq moo ëpp lañ cay defar. Te yàq-yàq fépp fu mu xam, buñ fa séentooti bànneex, buñ fa séentu lu neex, lépp luñ fa séentu nañ xam ne naqar lay taxaw. Ndax buñ dee ba xeex am, xeex si saayir am, fu saayir amee kay baatin am na. Yàlla moo ne lawalu laaxiru saayiru baatin. Saayir gi feeñ ne ñëpp a ngi koy teg bët. Baatin bi nag boroom xam-xame la ko Yàlla mën a wan. Te boroom xam-xam yi Yàlla wan na leen ko. Te xam ne ne ëllëg lam fa la muy jur du baax. Te lépp lu baaxul rek mënta jur lu baax. Lu baax rek mën a jur lu baax. Te jamono ji dëng-dëng yi bëri na, rëq-rëq yi bëri na. Kon jafe-jafe naan feek 2022 bàyyi leen xel.
Loo bëgg a daanele?
Fekk 2022 maa ngi ragal man du baax. Te li may ragal nag Yàlla bu mu dugg assemblée. Waaye nag Waaye nag li ma mën a xam daal mooy li xas am am na moom.
gisoo fa jàmm de kon.
Dañ ne buum xacc, buum bu xasee ba dagg. Ah, li borom téere bu waxoon rek, kasaratul mu ne asujaajatun butéel boo xam ne neen kasaratun dafa toj laa yu njibaa kenn du ko jàng. Butéel bu toj fu ko nit di jàngee? Te loolu feeñ na ba pare.
Waxoo jàmm de.
Kon Yàlla na fi Yàlla def jàmm rek, waaye nag lépp loo xam ne nii ñu ngi ko fa doon ragal, ah, doy na waar.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Alhamdulilah. Kon mbokk yi, ñu leen di balu xaq bu baax, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne réew mi Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm.
Amiin.
Assemblée nationale go Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fa dara yàqu. Si bi jaay Rasulullah, ndax bu yàqu ñun la yàqul, su baaxee ñun la baaxal. Kon lépp luy baax rek Yàlla na ko Yàlla njëkkee ca assemblée nga xam ne fa la ñuy sosee lépp lu Sénégal di am. Yàlla na Yàlla def loolu bi jaay Rasulullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.